Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, xayril mahdubi alayhim wala ddaalin. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri, innal insana lafi xusrin, ila allazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. Mbokki groupe Daara Alimul Xabiir, ñu ngi leen di siyaarewaat bu wér te di leen jox seen wàccuwaay, te di tuubaat bu baax ci gëj teew bi. Waaye comme ni leen ko waxee woon rek, suñ ko ñëwee rek dana leen andil bismillahi ansam bu day waar, insha Allahu rabbi. Bii nag benn ismillahi ansam la bu jëm ci wàllum nopp. Waaw, bu Yàlla dogalee dangay bind bismi, nga ubbi miim gi ba mu yaatu, nga dugal ci laahi, nga ubbi laahi gi, xaa gi nga ubbi ko itam moom ba mu yaatu. Ginnaaw boo ko ubbee ba mu yaatu moom, danga ci dagg ab xawaatim. Yaa ngi ci xawaatim bi comme ni ma ko daggee noonu, dangay xool ni ma ko bindee nga bindee ko. Soo paree, biir laahi gi nga dugalaa ci arrahmaani, nga ubbi miim gi ba mu yaatu. Biir miim arrahmaani bi nga dugalaa ci arrahimi, nga ubbi miim gi ba mu yaatu. Waaw, ginnaaw boo ubbee nii ba mu yaatu nag, incha Allahu rabbi, nga jël sa turu nga dugal ko ci kaw, nga jël turu ndaw si nga xamante ne si danga ko bëgg a nopp, incha Allah rabbi, bëgg mu topp la, dégg la, moom itam turam nga dugal ko ci suuf. Ginnaaw boo ko bindee comme ni ma ko bindee nii ba pare, après nga jël xawaatim bi nga lem ko ba mu sew. Après nga jël nga am lu mel na yàpp, incha Allah rabbi, nga am lu mel na yàpp. Soo amee yàpp, dégg nga maam, nga xar ko, nga xar ko. Soo paree nga jël nga xar ko ci digg bi bam tijjee ko ba mu xaru. Après nga jël xawaati bi dugal si, nga boole ñaari yàpp yi këppale. Ginnaaw ñaari yàpp yi buñ këppalee ba pare, nga daal di koy gas ba mu xóot, nga suul ko. Ginnaaw boo ko suulee ba pare, nga bàyyi, di nga maam, guddik ajjuma wala guddik altane, insha Allahu rabbi. Moom nag lañ koy bind. Waaw, moom lañuy bind xawaatim bi. Ginnaaw boo ko bindee ba pare, après itam xawaatim bi def nga ko ci yàpp yi. Su boobaa ci suufu géej nga koy suul, waaye dañoo wax ne suufu géej rek, waaye xam nga suufu géej li muy faral di tooy moo tax ñuy wax ne suufu géej. Même itam su fekkee ki nga xamante ne ci fa nga nekk amul géej itam, ngeen suul ko sa seen taatu bassin wala taatu robinet wala taatu ndaa, fuy tooy rek baax na. Waaw, da ngay wut yàpp nag, incha Allah rabbi, nga da ngay wut yàpp nga dugal ci téere bi. Waaw, nga boole ñaari yàpp yi këppale. Soo paree nga suul ko fuy tooy, géej baax na. Bu xamante ne ci fi nga nekk amul géej itam, dex baax na, tefes baax na. Waaw, wala nga suul ko taatu bassin baax na, taatu ndaal yu tooy baax na, fi ñu jàppukaay ba sax baax na. Moom daal na nga ko suul, l'essentiel na nga ko suul fa xamante ni du am sobe te nay faral di tooy. Waaw, jàppukaay sax baax na. Waaw, soo paree itam, dégg nga maam, ginnaaw boo ko suulee ba pare, dangay wird bismillahi rahmaani rahimi 12 000, nga wird ko 10,002. Waaw, nga wird ko 10,002 pendant 3 jours rek baax na. 3 jours, 10,002 pendant 3 jours. Boo ko mënta wird itam benn toogaay, bu la neexee nga séddale ko ci julli yi. Waaw, en tout cas daal l'essentiel ne 12 000 yi, journée bi moom na nga wird 12 000 basmala rek. Waaw, na nga wird bi 12 000 basmala. Boo ko mënee benn toogaay moo gën, soo ko mënee itam nga xaajale ko ci julli yi. Waaw, yaa xool ni nga koy xaajale. Ginnaaw boo werdoo 12 000 basmala pendant 3 jours, soo paree nga saraxe 2 kilo yàpp wala 1 kilo, incha Allah rabbi. Nga toog, danga toog ki nga ci def dana la fekk ci mu neex ko wala mu naax ko. Kon darsu baa ngi noonu. Wasalaamu ala man ittabaal huda.